Salim Toogi am na solo de. Ay ca, jërëjëf yéen ñi ñuy topp booba léegi ci Louga TV. Ñu daal di dalalaat sunu beneen gan di Serigne Cheikh Tidiane Seck, di électricien. Bari nag yu mu bëgg a leeral ci domaine am boobu. Occasion la sax ñu am fi maître ak oustaz ngir ñu gën cee mën a indi tamit ñoom seen point de vue. Dañu lay bàyyi nga nuyoog suñu téléspectateurs yi rek laalaa ngay xuus ci mbir moomu nga bëgg a leeral. Gënal jege micro beeg yooyu.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu, sëñ Cheikh. Di nuyu grand yi ma fekk ci plateau bi, di am mbégte ak contentement teew ci plateau bi. Di nuyu aussi suma waa kër, suma yaay, suma soxna. Di nuyu sama Cheikh, sama doomu ndey, sëñ Mansour Fall.
Macha Allah.
Di nuyu ñi ñuy seetaan yëpp.
Macha Allah. Donc mbirum électricité ngeen di yëngu, mu mel ne seen domaine boobu dafa am lu ci yees, te loolu am na ñenn ci yéen ñoo xamante ne si d'accorduñ ci, am na tamit ñoo xamante ne gis nañ sax lii du xel nit di ci bañ a d'accord. Loolu nan nga koy mën a leerale suñu téléspectateurs yi?
Jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, loolu ngay wax. Benn organe la boo xamante ne nii état bi moo ko fi teg, ñu koy wax COSIEL. COSIEL nag boo ko déggee mooy le Comité sénégalais pour la sécurité des usagers de l'électricité. Ñoom kuréel gi seen taxawaay mooy di càmbar installation bâtiment yi nga xamante ni ku liggéeyati sa bâtiment ba noppi, mënatoo dem directement à la Sénélec ñu indi la courant. Loolu mënatul nekk. Il faut léegi nga dem COSIEL, jaar fa. Boo fa demee, yóbbu say kayit, am na sax as tuut soo fay joxe. 10 000 francs la moom nga fay joxe. Ñu daal di yónnee la ndaw mu ñëw contrôler installation bi ba xam jaar na yoon. Léegi nag jaar yoon googu moom, ñoom niñ ko defee mooy daa am ay normes yoo xamante ne nii léegi moom lañ teg. Nekkatul da ngay ñëw rek installer, branché, taal mu tàkk nga dem. Déedéet, léegi am na ay normes yoo xam ne moom lañ teg, te normes yooyu sax boo xoolee mooy norme yi am si àdduna bi yëpp. Ndax léegi ñoom sàkku nañ ci képp koo xamante ni yaa ngi defati sa installation domestique, liñ naan ay prise de terre, da nga koy def si kër gi yëpp.
C'est obligatoire.
C'est obligatoire. Amul benn prise, sans aucune exception, amul benn prise bu ko warul am. Boo jugee ci loolu, da ngay ñëw ci coffret bi, à la place des disjoncteurs simples yi nga daan def, mënatoo ko def. Léegi dafa am disjoncteur bu ñu naan différentiel. Moom ngay jël teg ko. Am aussi ay interrupteurs yoo xamante ni ce sont des modulaires interdifférentiels. Yooyu tamit da nga koy jël utiliser ko pour nga mën a am installation boo xamante ni bu jaar yoon, mucc ayib.
Loolu yaakaar naa ne kaaraange la ci askan wi. Donc su ma déggee nga ne am na ñenn ci seen kuréel googu ñu d'accordul ci mbir mi. Lan moo waral d'accorduñ ci?
Bon, boo xoolee sax am na ay vidéo yoo xam ni yónnee naa la ko.
D'accord.
Ci mouvement boobu.
Seetaan naa ko tuuti.
Man mouvement boobu sax ci laa bokk. Waaye damaa gis ni boo nekkee ci benn métier di si yëngatu, boo gisee loo xamante ni lii leer na leen da leen di jëmal kanam, pour man amul dara lu war a mën a tax ngay taxaw di ko contre ak di ko xeex. Ndax man bokk naa si ñi
Est-ce que du xaalis bi ñu ciy joxe, 10 000 francs yooyu nga tudd sànq?
Waaw, 10 000 francs yi boo ko xoolee ñun génneewul suñ poche, si poche client bi lay génnee.
D'accord.
Te defe naa ni nga installé sa kër ba pare def ci ay millions, ñu la koy sécuriser si 2000 nga koy bañ. Loolu damaa yaakaar ni clients yi amuñu bonne information bi. Yaakaar naa suñ ko amoon du am ay clients yoo xam ne dañuy ànd ak sax ñoom ci xeex bi. Ndax tey ji nga may ma tuuti rek ma faram fàcceel la mesure de sécurité yi ñu indi. Soo déggee ñu ni la disjoncteur différentiel, moom benn xeetu disjoncteur la boo xamante ne nii disjoncteur bu intelligent la. Tey jii boo ko defoon sa kër, mën ngaa toog bu amoon fuite de courant. Fuite de courant boo ko déggee mooy courant bi jaar fu mu warul jaar, di génn. Kooku da koy détecter ba pare couper courant bi automatiquement. Kooku disjoncteur différentiel da koy def.
Day nekk lu automatique daal.
Automatique la.
D'accord.
Bu loolu weesoo, disjoncteur différentiel aussi am na beneen rôle boo xamante ni nii moo ëppati solo. Tey jii dina tax ba doomu aadama bi su amee contact ak courant bi, si saa si da koy moom tamit day couper boppam automatiquement.
C'est très intéressant.
Ba tey disjoncteur différentiel day liggéey loolu. Soo jugee foofu, maa ngi lay wax sànq ay interrupteur interdifférentiel.
Yooyu bépp matériel bu nekk ci kër gi, muy yi ñi utiliser, réfrigérateur, écran plat yi ak yooyu, bu mu si mënti doon, comme par exemple bu amee waa baisse de tension, xam nga, wala am ta courant coupé ñëwaat ak doole, lépp moom da lay protéger circuit yi ba nga xamante ni sa yooyu, sa matériel yooyu, benn du si lakk wala muy am benn jafe-jafe.
Ah, loolu moom, loolu nag jàpp naa ne foofu la jamono toll. Puisque léeg-léeg sax jéyya am ci benn kër, ñu ne naan ana foofu disjoncteur bi nekk, di ko wër ba muy yeex. Maître, jàpp naa ne loolu nekk na loo xamante ne si jar na état gën cee def communication ba mu law, nga xamante ne si même ñoom électriciens yi sax buñ ko nanguwul, client bi ci boppam moom moo koy proposé.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi
di koy nuyu. Man loolu sax maa ngi koy doog a yëg.
Oui, xam naa ne moom siwul de, xaw ma nu mu demee noonu.
Mouvement boobu sur le plan national la wala?
Sur le plan national la. Boo xoolee instant bi, Dakar la nekkagum ak Touba.
Ak Touba.
Vidéo bu ma la doon yónnee noonu. Boobu Touba la. Léegi nag région de Louga lañ jëm si nii.
Ah d'accord.
Région de Louga.
Région par région.
Waaw, léegi moo tax man comme électricien la te maa ngi liggéey naa Touba, liggéey naa Dakar, ay chantier contrôle nañ ma foofu, war naa la sa contrôle yi.
Waaw, moo tax ma ne état war cee def benn publicité bu gën a yaatu, boo xamante ne si dootul.
Léegi ñi koy bañ, lu tax ñu bañ ko?
Loolu moom ma jaaxal.
Moo tax
puisque li nga fi expliqué, xam naa ñooñ tamit war nañ leen a xam pour gën leen a mën a dalal fii, puisque loolu it jar na ñu gën ci yaatal.
Moo tax Man comme man électricien laa, jot naa génn jëflante ak ñoom te maa ngi dëkk région de Louga, dëkk Kébémer.
li tax ñoom ñu bañ.
Ma ne xaaral ma daw si gaaw li ma jot a gis. Li ma jot a gis. Ma ñëw Baaxee ko sama papa yee grand yi liggéey yi nekk fii ay électricien, ñoom it ñu teel a waajal seen bopp.
Waaw, gis naa moom koy am na solo lool.
Te tamit am na leneen loo xam ni dafa am si COSIEL. Tey jii dëkk bu ñu wàcc, ni ñuy njëkk a def mooy dinañ fexe ba regrouper kii les électriciens. Bu ñu leen wooyee ba ñëw, dinañ leen wan li nga xamante ne nii moom lañ bëgg a def. Ci kaw loolu, des fois di nga gis électricien boo xam ni lii nii maîtriser wul lii pour def ko. Su boobaa ñoom dañ lay may ay formation yoo xam c'est gratuit. Boo paree, matériel yi nga soxla yëpp yi nga doon defee formation bi, ñoom dañu koy jël jébbal la ko, may la ko nga dem. Loolu tamit mi ngi si biir COSIEL. Am na tamit benn attestation bu am solo bu ñuy joxe. Tey jii bu ñu ñëwee sa installation, xool ko, installation bi yëpp jaar yoon, dañ lay defal benn attestation de conformité. Attestation boobu suñ la ko bindalee tey jii, man su ma demaatee fii ba Tamba wala Thiès wala fu ma dem ci Sénégal, COSIEL bu fa mënti am, même su ma demul, borom kër gi bu demee rek ne ah, ku tudd Cheikh Seck, numéro téléphone temps, lii mooy carte d'identité am rek, dañu ah, kii enregistré woon nañ ko Dakar. C'est un technicien, enregistré nañ ko ba jox ko attestation am. Ba pare, xam nga loolu am na solo.
Léegi Attestation boobu, électricien bi dañ koy jox.
Électricien bi direct lañ koy jox.
Léegi comme nga sànq da nga ni kenn mënatul tabax sa kër rek dem Senelec directement am branchement. Kon donc boo demee Senelec directement, Senelec dana la demal COSIEL ba pare.
Waaw kay, danaa la ana sa attestation.
Ah, yow borom kër gi.
Waaw, soo tëboon tëb rek.
Maanaam da ngay am attestation boo xam ne mooy wane ni ñoom ñëw nañ, xool nañ, saytu ba xam nañ lépp mucc naa yëpp. Moom nga yóbbu Senelec pour ñu mën laa ñëw defal branchement bi.
Noonu lay demee.
D'accord.
Attestation boobu, électricien bi en personne, bu dee pour la première fois, moom mooy dem fële COSIEL. Bu demee COSIEL, ñu defal ko attestation bi. Électricien bi ci boppam, bu ko neexee demaat Senelec moom, joxe fa sa photocopie carte d'identité borom kër gi ak kayit yi ngay déposé pour am courant, mu déposé la ko fa, daal di dem. Loolu rek mooy mën a tax Senelec jox la courant.
Bon, man kay xëy na li ma li ma li ma xaw a jaaxal ci mbir moomu mooy le fait que ba léegi amul benn publicité boo xamante ni askan wi dinañ mën a am information bi, mais loolu dafa mel ni ci yéen diggante état ak électricien rek la yemale.
Waaw, dafa bëri ay blocage, parce que lii boo xoolee, man am na ay pas électricien yoo xam ne ñoo mag, nee nañ ma yëngaloon nañ ko fi 1996 lañ ma wax. Loolu jamonoy Abdou Diouf la. Ni ma yëngaloon nañ ko fi, mais dañoo mujjeewaat bàyyi mu sedd. Biñ demee même jamonoy Ablaye Wade, bëggoon nañ ko kii, mais mujjul sotti. Mais nee nañ nag biñ demee ba 2017, le président def benn décret boo xamante ni léegi loolu c'est obligatoire. Képp koo xamante ni nii yaa ngi installé ci sa kër, norme yooyu noonu faaw nga respecté ko. Jafe-jafe yi nag yi nga xamante ni moom la yenn techniciens yi di si indi, man si sama xalaat bu gàtt rek, damaa jàpp ni dañuy ñàkk a maîtriser li nga xamante ni nii moom la COSIEL di bëgg ñu koy liggéeyee kër yi.
Ndax par exemple comme installation yi ñu naan taal mu tàkk, loolu mënatul nekk léegi.
Taal mu.
Taal mu tàkk, noonu la ko gars yi tuddee.
Mooy yenn.
Taal mu tàkk mooy fexe ba kër gi daal di tàkk, prise yi di chargé sans pour autant mu am ay normes.
Waaw.
Réglé woo puissance yi, defoo ko dans les normes daal. Fexe nga daal ba waa ji bu taalee lampe yi mu tàkk, bu dugalee si prise bi mu prise bi dox. Mais loolu foo ko gis, pour quelque temps rek lay dox. Boo demee commencé indi ay matériels yu commencé yu am doole, léegi nga commencé am ay jafe-jafe.
Dëgg la, c'est vrai.
Léegi nga commencé am ay jafe-jafe. Xam nga, léegi nag boo xoolee par exemple lépp luy lampe ci kër gi, dañ leen di boole ñoom ñëpp, wàcce leen ci coffret bi, séparer leen, utal leen modulaire bi ma lay wax interdifférentiel, ba pare tegal leen ay modulaire 10 ampères yoo xam ni circuit bu ne dañ koy protéger fu mu commencé ba fu muy yem.
D'accord.
Waaw.
D'accord, am na solo lool. Oustaz, mu mel ne lu méngoog jamono la de.
Waaw, man de li ma ci xaw a jaaxal tuuti, dama ci am beneen gisin bu bokkut sax liñ fi développé li am na solo nag. Waaye man sama gisin toujours day delluwaat ci biir réew mi rek ak ñi ñu jiital, ndax man yëf yi dama ragal ne est-ce que yooyu mbir mi mooy ab laaj la nag bu sampu, waaye ànd ak leeral mooy mbaa ndoxum amul ci biir. Ndoxum.
Ndoxum moom.
Ndoxum moom mooy dugub ju dem bay bëgg a ñor. Taw jaaraat fa bu ñuy wax xeetu ëgg. Buy bëgg a mooy taw bu mujj ba. Taw waame yu mujj yooyu laal dugub ji, mu daay saxaat ci kaw pepp mi, ñu ne pepp ma maam dugub ji nduxum am na ci, boo demee bay waaj a góob lay am. Loolu nag, c'est-à-dire li ma ci bëgg a wax rek mooy gis naa ne xëy na day delluwaat ci li ma wax rek ci njiit yi. Xam nga yaa ngi wax 86 ngay wax. 86 ak léegi am na ñu ko doon wax lañ la wax yaa dajeeg ñu la ne.
96.
96.
Waaw.
Mais boobu loolu lu yàgg la.
96.
Waaw, am na ñoo xam ne xalaatoon nañ ne war naa mën a nekk. Te booba ñoom du ñoom seen décision yi bopp moo tax, waaye dañoo décidé woon pour ñoog état. Wala boog état lañ ko doon sàkk wala yu mel noonu, ñu tegaat mu sedd. Yéen ngeen dem ba ci biir ngeen te li nga ma expliqué ni am na solo, waaye problème bi li ma ci leer lënt lënt lool te leerul mooy exactement. Sa waay wax na ko léegi, sëñ Cheikh wax na ko léegi. État jàpp naa ne yu mel nii buy am, dañ ko war a def publicité ko. Ni ñu koy publicité itam, avant publicité bi médiatiser ko itam, wala avant loolu lépp itam war nañoo woo techniciens yu mag yi. Parce que yow magoo ci techniciens yi Sénégal fii. Je pense que ne yaa ngi ko wax léegi sama grand yi, kon jàpp naa ne am na ñu la jàngal. Ak ñi loo jiitu ak ñi ko jiitu ñi ngi fi ba dundandi. Xam-xam bi ne fi, ñooñu war nañ leen a mën a rassembler, teg leen benn côté tuba kii ñoom président ak ñi jël wàll woowu waxtaan ci ba mu leer ci problème bopp askan wi. Ndax problème courant nag yaa ngi koy wax léegi, aw problème nit ñi ñëpp dañuy jëf jànkuwanteeg moom. Man mii di wax yow, fi ne maa ngi ci juróomi yoon wala ñeenti yoon yoo xam ne chaque jour ma dem Senelec gi sama kër, fi ne damay toog moom yàgg rek courant bi ci mbedd moom noonu jékki-jékki ne tëll yóbbu sama woyofal bi yëpp. Danaa mën a def 2 fan mbaa 3 fan yoo xam ne boo amul temps dem réclamer ko, problème day am. Loolu tam problème la, te chaque jour ngay jënd xaalis di ci dugal. Bu dee ñi ngi yor courant bi di fayit, chaque jour ñu gis ne dañuy am problème mu maanaam ay problème mu di fay lu bari. Loolu tam ay problème la yoo xam ne est-ce que installation yi ngeen defit, mooy li ma wax ci nduxum gi, est-ce que amul lu ne ci ginnaaw loo xam ne état moom xëy na moo koy la moo ci am ay intérêt wala yu mel noonu, ba tax mu wut ay nitam rek bëgg leen ñuy tegal noonu di def loo xam ne askan wi leerul seen bopp. Bon, man daal yëf yi luus na ci man, wax dëgg Yàlla am na solo nag, waaye leerul sama bopp. Sama xel dalu ci itam. Wut aw as kuréel su ndaw rek ñuy saytu mbir moomu daal.
Sëñ Cheikh, leeralal oustaz.
Waaw, yaa oustaz.
Donc Président, am na fiche bu leen envoyé après bu ngeen ko mënee mettre.
ñu ngi lay nuyu di la ziare. Yaa oustaz, xam-xam moom du ku fi mag rek yaa fi ëpp xam-xam.
Ndeysaan.
Ndax bis bu fi dof magee moom, xam-xam dina réer.
Wér na.
Boo demoon foo xam dañ ni comme man mun naa fi gën a nekk xale, xam gën a nekk xale, dëgg la. Ah, mais man maa ngi góorgóorlu si électricité bi ma nekk. Chaque jour tamit maa ngi si jéem a xam lu bari, di si gëstu daal.
Macha Allah.
Te man tamit dafa nekk loo xam ni man moom rek laa bëgg. Ba ma nekkee xale bu ndaw sax di jàng école, su dara musaan yàqu si koñ bi sax, boobu man xalaatuma nekk électricien sama àdduna. Dañ ma daan woo ma koy defar ak yooyu.
Ngay defar.
Waaw, mu yàgg a nekk loo xam ni dama ko bëgg. Électricité nag Sénégal ñaari façon yi lañ koy liggéey. Dafa am ñoo xam ni ci école de formation yi lañ jaar. Am ñoo xamante ni nii da ngay am benn grand rek bu mën liggéey bi, di ànd ak yow nekk ci koñ bi ba def ci yow xam-xam. Léegi boo xoolee chaque fois ñi nga xam ni dañoo jaar ci école de formation yi, dinañ xaw a am tuuti wuute ak ñii ma lay wax. Dinañ am tuuti wuute, ndax bu dee ñi jaar ci école yi moom, à chaque fois lépp lu ñuy def ñu ngi koy jéem a def ci ni ñu leen ko jàngalee. Ci boo xoolee ci régler puissance yi, xam nga, ci xool section de fil yi, Ak yooyu yëpp maa ngi dégg sax nga naan courant bu cher. Lii ma lay wax nii, di nga fuite de courant bëri na ci dëkk bi de. Lii waral lii augmenté.
Ci lieu public yi dëkk.
Li mën a yóbbu facture courant mooy loolu, fuite de courant. Te loolu kenn mënu ko gis à l'œil nu. Te gis nga façon installation bi ma lay wax, soo ko defee mën ngaa tëdd ba guddi, problème am sa kër, doo ko sax yëg. Yaa ngi tëdd di nelaw, prise yi am problème, terre bi ma lay wax jël ko, jëlee ko ci prise, yóbbu ko ci barrette bi, barrette bi jox ko piquet bi, mu wàcc dem ba ci suuf, lu ëpp 2 mètres ci suuf, wàcc foofu, te yow doo ko yëg. Yaa ngi nelaw boobu, yaa ngi nelaw.
Mais ci am solo googu noonu. Am na solo trop, surtout ci jamonoy nawet bi. Man damay gis ne problème yi day gën a persister. Mais loolu man moo xam nga lépp sama problème, maître oustaz, maître, sama problème ci loolu nag moom mooy pourquoi acte boobu di traîner am wala boog am ñu koy contrer. Man loolu mooy
Déedéet, man sëñ Cheikh, doguma la. Li ma ci lënd te moo ki mën naa ko tudd mooy solo si, parce que yow dem wax nga Touba léegi, man je vais à Touba, gis nga fi mu toll nii da ngay gis ne marché Ocass lu mu gàtt gàtt ci lu ma xam man, lakk na juróomi yoon yu ma fekkee ci at yu mujj, juróomi yoon yu ma xam man, yu ma fàttaliku. Pàkku Lambaay bi, lu mu gàtt gàtt xam naa ne ci juróom benn wala juróom ñaar yu ma xam, yu may rappelé wu.
Waaw, bari na kay.
Ak marché Thiaroye, marché yu ndaw yooyu ak yeneen yi nga xamul ci dëkk yi.
Semaine bii ñu génn
Loolu kon lu am solo la, maanaam c'est-à-dire loolu bu fekkee ne mën nañ ko am, c'est-à-dire lu am solo la ci musiba yooyu dañ ci mën a mucc. Waaye problème mooy solo si importance bi mu am. Te yow mii rek yaa ñu ko wax daal.
Muy traîner.
Sa waay Maître noonu sa waay loolu daal.
Xoolal. Reetaan Reetaan lu la nag boo duggee nii, boo duggee si kii bi.
Li may wax mooy xam-xam.
Waaw.
Buñ ko simpalalee ba koo xam ne que xam-xam bu du mbiram mën koo def, yàq nañ ko.
Oui, effectivement.
Xam nga fi mu ne nii mbirum électricité dañ koo simplal koo xam ne da ngay ne ci kër. Man mii xam xaw ma ci courant dara. Damay dem ci disjoncteur, coupé courant bi rek, jël sama lancette, dagg fil bi, Génne, jël beneen fil taxale Collé.
di raccordé, voilà. Seen image yi mooy nekk nii waaye.
Collé daal di
Taal, dem toog ni lépp lépp normal la.
Dëgg la.
Man a xam-xam bu ka nga xamul bu ci mënee asu di ci bëre ko rek, musiba am na.
Dëgg la.
Léegi man problème mooy ñee du ma leen di gaaw a juger parce que xawma lan moo waral Ñu bañ.
bañ. Moo tax daan leen invité ah.
Il faut ñu invité leen.
Faw ma
Moo tax man approché naa leen. Gis naa leen.
Il faut ñu jéem a xam lu tax ñu bañ ba pare. Ba pare li nga wax léegi, xam tax mu am solo. Dama la ciy seeyal démb rek man. Xam man fi ma dëkk, bu bëccëg gi jotee, robinet bi du yéeg, ndox mi du yéeg ci kaw. Daanaka bu demee ba ay 23 heures minuit ci la ci kaw di am ndox. Bëccëg gi dañoo ubbi robinet kii bi, waañ bi. Ubbi nañ ko, ubbeeku na. Xam mais xam nga du xel li parce que bëccëg la. Day fàtte koo delloo nag seere ko. Ba guddi jot ñu tëdd. Muy xelli.
Waaw.
Di xelli, di xelli, di xelli ba appartement bi yëpp tooy. Ba ndox mi dugg ba ci biir salle bi. Ba salle bi yëpp tooy. Am na benn rallonge bu fa nekkoon. Heureusement tey bu fekkoon ne ndox mi dem na ba egg benn hauteur bi, day dugg ci rallonge bi. Léegi bu fekkoon ne kii branchement yi muy wax la, boobaa Da nga sauvé wu.
Da nga sauvé wu sax.
Mais bu fekkoon ne Yàlla deful jàmm ban daanaka moquette bi fa nekkoon moo xawoon naan ndox mi, ba ndox mi eggul fenn fi. Mais bu fa eggoon tey ak branchement yi fi nekk, bu laalee rallonge ba dugg si biir, ñun ñëpp fa dañuy faatu.
Waaw.
Kër gi day tàkk.
Day doy waar lool, day doy waar.
Day waar lool.
Day doy waar.
Ñi ngay wax noonu gars yi.
Te démb ci guddi rek laa ko dund.
Ah, démb.
Ci guddi gi rek, fajaru tey ji.
Gars yi, man mii man liggéeyuma COSIEL. Liggéey, waaw, man liggéeyuma foofu, man technicien laa, électricien laa. Gars yi ngay wax, man ñoo bokkoon benn groupe bu ñu naan Association des électriciens du Sénégal. Ñu nekk ci groupe bi noonu. Bi affaire bi ñëwee tamit ba ñuy waxtaan si groupe bi par WhatsApp, moom dañ ma dañuy li ñuy développé ak man sama gis-gis man moo bokkul.
D'accord.
Ndax man ñoom dañuy wax naan xam nga état bi li mu bëgg a teg ñun duñ ko nangu, te ñu bëri si ñoom jotaguñ sax jëflante ak waa COSIEL.
Mais COSIEL ñoom ñan la quoi?
COSIEL, waaw, ay boo
Image bi saa indi woon sànq. Donc ñoom seen but moo nekk, nee nañu à quoi sert le COSIEL? Le COSIEL a pour mission de mettre en œuvre des actions en vue d'assurer la sécurité des personnes et la conservation des biens. Grâce à son professionnalisme et sa fiabilité, le COSIEL va vous garantir la sécurité de votre installation.
Que vérifie le COSIEL? Vous trouvez sur la fiche d'autocontrôle neuf parties très bien distinctes avec des points particuliers à vérifier: protection contre les contacts directs, prise et conducteur de terre, liaison équipotentielle,
Potentiel.
Circuits terminaux, éclairage, appareil de chauffage, commande, stock de prise de courant, commande par interrupteur. Yooyu xam naa moom ay yooyu yéen kii la quoi.
Ay Waaw, loolu moom suñu grammaire la.
Appareillage. Locaux contenant un baignoire ou une douche, espace technique d'électrique du logement, alimentation électrique du logement, constitution du tableau d'électrique, identification des circuits, canalisation. Donc yooyu daal moom mooy.
Cheikh.
Noo koy tënkee ci wolof loolu de?
Xam nga man fi ma ñëw.
Bàyyi ko mu faram-fàccee yi ma fi wax.
Yii, waaw, yii boo xoolee mooy comme yi ma la doon expliquer, man dama la kaa tënkaloon rek. Mooy comme yi ma la doon expliquer ba pare. Man jot naa gisanteeg ay ñoo xam ne dañuy liggéeyee COSIEL, ma waxtaanee ak ñoom, dañ ne ma électricité Sénégal dañoo seetlu ni dafa bëri ñoo xamante mën nga dem ba nekk mag sax, yow amatoo looy liggéey, gars yi ni la électricien yomb na de, boo ko defee 2 ans, un an, léegi nga génn si nga dem rek nga ñëw dugg. Xam nga léegi ñu ne lii dañoo bëgg a dem ba nga xamante ni nii courant képp ku koy laalate rek day fekk kii électricien la bu professionnel. Ba pare lii man si sama gis-gis sax lu ñu arrangé la man, parce que bu ma xoolee fépp foo xam ne da nga fa daan liggéey, par exemple ñi lay fay 100 francs, léegi boo demee boo expliqué lii borom kër gi ba pare, si saa si yow da ngay yokk sa main d'œuvre, moom tamit du ko bañ, parce que da ngay xam day xam ni tegal nga ko ci table ji lu leer naññi. Xam nga ba tax man bi gars yi waxee tamit, man ma ni man fi ngeen di gisee noonu, man giseewuma foofu. Te nag sama xalaat dinaa ko wax, partager ko ak opinion publique bi yëpp. Waaw, après nag moom ku nekk moom yaay comme.
Man rapidement, man lu mu ci xalaat mu ci am mooy rafet na, innovation yi c'est bien, moderniser c'est bien, parce que lépp loo xamante ni dafay laal ci luy tax nit ki mucc ci yu bëri, loolu c'est bon.
Waaw,
Mais dafa am yoo xamante ne dañ ko war a njëkkee. Man pour man affaire projet COSER bi nekku woon temps am quoi. Oustaz énuméré na ko léegi. Heure bu ñu tollee ci commencé taw, nga dégg ni poteau bii nii maas na fii nit, maas na fii nit. Branchement clandestin, est-ce que yéen def ngeen diagnostic branchement clandestin? Tooy marché Ocass cité nga ko léegi nii. Lan moo ñaata moo fa nekk ci branchement clandestin? Nga dem Petersen, ñaata moo fa nekk ci ay branchement clandestin? Nga jógee foofu nga dem ci koñ koñaat yi, poteau yi nga xam te ni nii, bon, ñeneen projet comme projet poteau kii yi ñuy tabax actuellement nii, moom la ñu bëgg a universaliser. Mais yooyu noonu jeexagul ba pare ñu bëgg a tegaat ay affaire de COSER. C'est-à-dire que dafa am loo xamante ni nii liggéey dafa am ay travail préliminaire yu am importance, yu urgent, yoo xamante ni nii yoo la ñu war a teg ci kanam que ngeen di moderniser, c'est bon, innover, c'est bon. Beneen bi si topp mooy, Cheikh, nit ñi ñu ngi bëgg a dee ci facture yi courant yi. Nit ñi mënuñoo sonn ci facture courant yi ba pare ngeen bëgg a indi benn projet COSER boo xam te ni branchement yi dafay war a jëlaat beneen 10 000 francs ah de plus.
Mais nag jar na ko.
Non, jar na ko, mais dafa am lu ko jiitu, Cheikh. Dafa am lu ko jiitu mooy ñu fexe ba mu ñun am auto, ñu am souveraineté énergie. Jéem a xam ni jéem a xool ni ñu amee ñun suñ autonome courant bu doy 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 bay mën a di joxe. C'est ça quoi en fait.
Ok, d'accord.
COSER aussi bëgg naa xam étranger la wala c'est local.
Sëñ Cheikh, nga may ma tuuti rek ma
Cheikh, ma dolli waale mu yóbbaale question bi mooy: est-ce que yéen, comme ni ngeen ci kii nii, est-ce que yéen a ngi def formation bi encore? Est-ce que am ngeen ay diplôme? Loolu ça c'est très important, parce que tam bàyyi ñenn ñu ne ci mbooy gi, ñenn ñu ne fee, ñenn ñu ne li ngeen wax lu am solo la, maanaam métier mi, métier moom mooy comme ni ko maître ma métier mu xeebu amul fenn. Mënoo jël temps def ko ba benn at ba 20 at nga def ko ci métier muy ñàkk solo mun tam. Te métier mii moom moo ëpp solo ci amul lu ko ëpp, gisuma lu ko ëpp solo. Waaye defin wi mooy li sa waay développé li waxoon léegi encore. Defin wi, est-ce que amul lu ne ci ginnaaw? Loolu daal ab laaj la. Parce que tam wax na ko léegi.
Mu tënk ko parce que
Léegi sëñ bi laa bëgg a njëkk a tontu.
Seydina Alioune.
Seydina Alioune, wàllu façon installation bi ma lay wax, boo demoon si dans les grandes villes, nga dem fa Saint-Louis wala Dakar, boo demoon kër yi fi colon yi bàyyi, boo demee fekk fa ay prise de terre ak ay barrette de terre, nga xam ne yooyu ñoon man xaw ñooma mag yàgg na, boo demee fekk ko fa. Waaw, loolu ay mesures de sécurité la. Loolu ñoo temps colon yi laa la wax. Boo demee seen kër yi ñu fi bàyyi, boo demee fekk fa ay prise de terre ak ay leneen. Li ngay wax mooy Branchement clandestin yi dëgg la, mais yaakaar naa ni nit ñi tamit dañoo war a bëgg lu baax. Tey jii damay ñëw, sëñ Cheikh, si nit mu defloo ma devis électricité, ma defal ko devis bi, tànnal ko ay façon fil yu baax, tànnal ko ay appareils yu baax, mu ne ma lii dafa cher. Dem à côté gis benn waay boo xam ne day ñëw fayee ko moins cher, moins cher la koy fayee ko, mu dem jox ko ko, mu liggéeyal ko liggéey bi. Liggéey bi am problème, mu ne électricien yi. Te du wax ni am na professionnel bu ma fi njëkkoon a woo, mais bi ma ko wooyee kat temps la ma wax. Duñ def noonu. Chaque jour dañuy jéem a xool lu yomb. Lu yomb yooyu nag moo leen di gaañ. Ndax fi nga war a def fa 100 francs, jëm fa xajal juróom, di nga fa defaat lu ëpp 100 francs.
Du yomb, mais c'est parce que c'est étranger.
Voilà. Mais
Du étranger, ay sénégalais, ay sénégalais, ay samay moroom sax ñoo fay liggéey.
COSEL COSEL, yéen a ko regroupé wu formé ko, wala état moom moo ko formé teg ko seen loxo?
ñooy techniciens yi. Waaw, ñoom bi ñu ñëwee dañoo woo électriciens yi. Woo ki jiite kii wu consommateur yi Sénégal yi. Woo leen, woo électriciens yi, daal di wane rek ni ñun.
Proposé.
Waaw, proposé. Biñ ko xoolee nag, ah, ñun ñu jàpp ni lii am na solo. Parce que kër yi tamit.
Kon état.
Ah.
Non, bien sûr, bien sûr.
Ankay état la, mais état xanaa du xëy rek ni ñu tey laa leen di def lii. Dina woote ñu waxtaan.
Oui, mais
waaw.
Mi ngi mel ne ci wàllu pétrole ak gaz, nga dégg ñu ne COS Petrogaz. Nga dem par exemple dégg ay ITIE. Noonu nga amee ay COSIEL, ay comité sénégalais tel tel tel. Parce que ci wàllu état ak état moderne, lépp tënkatul ci lépp tënkatul ci administration.
ay collaboration lay doon quoi.
Boo xoolee COSIEL, boo ko demee ba saytu ko, am na benn soit benn convention internationale boo xam ne que moo nekk ci ginnaawam. Léegi état yi nag dañuy ñëw aussi, ku nekk sa biir dëkk nga appliqué ko.
Dëgg la.
Pour mu nekk sécurité wu branchement ak yooyu. Lu li mu wax nii, c'est très intéressant. Gis nga li man kii électricien yi. Bu fekkee dañoo yaakaar ni COSIEL day tax ñu perdre seen métier, wala day tax ñu dañuy concurrencer, dañoo juum. Parce que COSIEL newu fi ku bëgg a installé, du installé kenn. Da ngay wut sa électricien mu installé la ba pare. COSIEL ñëw xool ba xam installation bi jaar wala jaaral yoon. Bu jaar yoon mun la jaar yoon, nga dem Senelec mu ñu indi la courant. Bu jaarul yoon mun la jaar yoon, nga utaat dem nga demaat utal sa électricien mu defaraatal Mais ñoom nekkul ñu lay installé.
mu ñëwaat loolu kese.
Xam naa ne électricien loolu lañ ci ragal.
Ñu bëri la sax loolu lañ doon wax. Dañ naan COSIEL mii bu yàggee, ñoom si boppam ñooy génn commencé di installé.
Waaw, dañoo yaakaar
Ma ne waa léegi bu fekkee da ngeen bañ, da ngeen a bañ sans raison. Man chaque jour damay wax loolu, ma ne yéen bañ ngeen sans raison. Te sénégalais boo xoolee dafa tàmm loolu. Bu dara ñëwee rek, boo woote woon fii léegi lu baax, léegi nga gis am ñu taxaw fee ni noonu ba bañ see dugg. Nga wootee lu bon tamit la même chose. Man affaire bi dafa ma jaaxal daal.
Am na solo, Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Donc
Mais sama diplôme yi, est-ce que formation bi?
Waaw, man Man moom Yàlla dimbali na ma, ma jaar CNQP, Centre national de qualification professionnelle, mi ngi nekk Colobane si kaw pont bi.
formation boobu.
Yàlla dimbali na ma ak sama mag yi ñoo ma jàppale, ndax damaa demoon ba troisième nangootuma jàng. Nangootuma jàng, ñu laaj ma: "Yow loo bëgg?" Man leen: "Man électricien laa bëgg a nekk." Sama benn mag, maa ngi koy nuyu de passage, ñu naan ko monsieur Seck. Mu jël ma yóbbu ma CNQP, ma jàng fa, def naa fa 3 ans et quelques mois. Ma génnee, ñu teg ma si loxo benn grand bu baax bu ñu naan Abdou Aziz Diop. Yatt ak yi metti yi ñuy def yëpp yi ñu daan doon def si école bi. Mu jàngal ma ko.
Nga pratiquer.
Ma pratiquer. Après nag ma ànd ak sama grand frère bu ma bokkal ndey ak baay, muy Ali Badiane, Ali Seck, mooy borom benn borom entreprise bu ñu naan Altec BTP. Ma ànd ak moom di liggéey ba di dem ba nit ñi niñ may xamee, ba may wëree di liggéey ci Sénégal bi yëpp daal.
Macha Allah.
Am na solo. Donc émission bi jeex na. Yaakaar naa ne amoon na solo lool ba mënuñoo waxtaane lépp. Waaye dañ leen di bàyyi rek ba beneen yoon ñu daal di gën a àggale. Dama lay bàyyi nga daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi, daal di tëj.
Waaw, alhamdulilah rabil alamin. Maa ngi sant Yàlla, di la remercier ci invitation bi. Di nuyuwaat encore suma soxna Ndey Ñang, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma yaay, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Di ñaanal suma papa, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana, ak suñu mbooleem way dawla yi ñu jiitu ci biir suuf. Di ñaanal suma sëriñ, suma wasila, sa sëriñ Pape Mourtada Seck, di doomu sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na.
Macha Allah.
Di nuyu waa Kébémer yëpp, sama nijaay yeeg tante yi, bàjjen yi nekk foofu yëpp, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, donc nekk électricien, ñu doon waxtaan ci mbirum COSEL. Yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo, bari na liñ ci jàngat. Jombul na tamit beneen partie bi ñoom ñu ngi ñuy seetaan. Bu ngeen ko sentir rek. Donc bu ngeen defee, donc bu ngeen ñu defee signe, dinañ leen woo, dalal leen fi, yéen it ngeen wax seen soxla ci mbir moom noonu. Di jaajëfal maître, jeudi bu jot di ñuy ànd ak moom waxtaan ci mbirum yoon ak yoonal. Amoon nañ mbégte maître, donc àndoon ak yow. Di la bàyyi tamit yéen nga tàggatoo.
Waaw Cheikh, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi. Émission bi am na njëriñ lool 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 lool, macha Allah. Di jox dig daje ba alxames, incha Allah rabbi.
Oustaz moom tamit àndoon nañu ak moom, macha Allah, ci mbir mi mu nekk tamit lu am solo lool. Oustaz, am nañ mbégte tamit àndoon ak yow.
Jërëjëf Serigne Cheikh, yow itam ñu ngi lay jaajëfal ci plateau bu yanj bi. Di nuyu suñu naataango bi ñu dalal. Di nuyu maître bu baax, di nuyu suma xarit moom itam sëñ Aliou Kane. Di nuyu directeur sëñ Mbacké ak Aliou Nia, Aliou Ablaye Lo. Soxna yi ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, soxna Fatou, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ak sama technicien bopp nag, moom xam nga moom ndaanaan la moom, mooy Seydina. Maa ngi koy nuyu lu bari bari. Di nuyu sama mbokki jàngalekat yi toog fii nag, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ak soxna Xat yi maa ngi leen di nuyu ñoom vraiment.
Macha Allah.
Waa GP, jërëjëf.
Macha Allah, Seydina
Jërëjëf jàmm.
Cheikh, waaw, ñu ngi lay remercier yow, di remercier vraiment maître. Maître, lu ñu fi wax am na solo loolu, lu bëri xamuñu ko woon, mais leeral na ko askan bi. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax ci loolu ak ci disponibilité aussi. Ak Cheikh Tidiane aussi, moom it wax na fi lu am solo loo xam te ne ñu bëri xamuñu ko woon, askan bi tamit rafetlu nañ ko. Oustaz aussi, vraiment ci taxawaay diine bi rafetlu nañ trop la li nga wax. Ñi nga xam ñoom ñoo fi jaaroon, Alaaji Baar ak Léa, ñoom ñëpp ak toute l'équipe de plateau du soir. Ñu ngi lay bëggee, di leen remercier Cheikh ak équipe technique bi, di jaajëfal ñëpp quoi, di leen jox dig daje rek.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Alioune Kane, donc di leen jaajëfalaat yéen ñu doon seetaan, di jaajëfalaat tamit ñi nga xamante ne si ñoo bokkoon ak ñoom plateau bi ca ndorteel la, di sëñ Baara, waaye Sista Ndeya ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo fi jaar ñëpp, ñoom Alioune Kane Césaire ak ki nga xamante ne si moom moo di Mika mi fi ñëwoon. Donc di jaajëfal oustaz, di jaajëfal maître, sunu invité Cheikh Tidiane, di jaajëfal Seydina Alioune Kane, di jaajëfal waa Rési ña fa nekk ñëpp. Ñoom Seydina laa koy jox mu séddale ko waa Rési. Donc su ma leen limee da ngeen di damay fàtte kenn te dañ may dóor su ma wàccee. Donc di jaajëfal ñi ñu doon seetaan ñëpp. Maam Diarra ñu ngi koy nuyu di ko ziar, nee na ñu nuyu ko, sinon fi la ñuy fekk. Xam nga moom mooy caat, te caat dañ koy, waaw, donc ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Donc di leen jox dig daje incha Allahu rabbi lundi, di joxaat dig daje oustaz ak maître jeudi incha Allah, donc ci plateau bi. Cant ak ngërëm ñeel na leen, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba lundi prochain incha Allah.
Alhamdulilah, jërëjëf.